Chocolat ci suufu rondal doy na waar. En tout cas Marie Christine, ñu ngi lay remercier bu baax. Comme chaque lundi boo ñëwee andil ñu bees, ànd ci ak ki nga xamante ne mooy Ali Baba. Ñi ngi koy remercier de passage, di ko gërëm ci professionnalisme am ak li nga xam ne mi ngi koy andi dans Yeewu Leen. Yeewu Leen nag, bu ñu ubbee biir bi ba aiguiser li nga xam ne moom mooy appétit yi, dañuy jàll ci li nga xamante ne moom mooy information ci kàllaamay Kocc Barma.
Voilà, ci kàllaamay Kocc ñu koy tàmbale ak Cheikh Béthio Thioune. Moom nag nar a jàkkaarloog tey jii juge d'instruction bu Thiès. Moom nag Cheikh Béthio Thioune nag dinañ ko gën a déglu ci coow li nga xam ne ni moo fa juddu woon ci ay taalibeem ba ñaar ñàkk ci seeni bakkan fële ca Médinatul Salaam. Moom nag avocat mi daal laaj nañu liberté provisoire, maanaam ñu bàyyandikoogum seen client. Dañuy wax ci leneen lu ajoog taw bi nga xamee ni commencé na fii ci Ndakaaru. Askanu Djiddah Thiaroye Kaw nag, ñoom nag fi mu nekk nii nelawatuñu, ndaxte mbënd bi daal da leen a sonal lool lool lool, ba tax na ñu ngay woote ndimbal. Ci loolu dañ ciy teewlu reportage Dissa Prera ak Alioune Diagne.
Caaroy Jidda Kaw, taw bu jëkk di yëkkati ñaxtu yu jëkk yu askan wi.
Taw bi bu xiinee kay, man ñun dañu tiit, parce que fi mu nekk nii, ba mu xiinee ci guddi gi, leer na ma ne sunu koñ bi kenn nelaw.
Taw bu njëkk bi njàqare la ñu indil ak tiitaange, te xamuñu nu ñuy def. At mu Yàlla sàkk, bu waxtu wi jotee, benn borom kër dootul nelaw.
Jaaxle rek ak xalaat mbedd mi, xam ne boo xëyee doo am foo jaar, parce que koñ bi dafa nekk descente. Lu taw fii ba Ridis, bu tawee fii lay dajaloo, te dañoo yor ay xale, dañuy bëgg di génn, dañuy bëgg di fo. Ñun ñii di mag ñi sax, bu tawee dañuy am problème, sàkkantuma xale yi.
Ci kërug soxna si dañu mujj sëkk kër gi ci guddi gi bu muy taw ngir mën a éviter mbënn mi.
Taw bi commencé moom, waa mbedd mi yëpp génn di ŋàcc. Ma daw ñëw wut ci sama kër, fekk garawaay bii ñu sëkk ni dañu ko jëndoon teg ko ci mbedd mi. Si guddi gi la ko xale yi duggal, ndax kër gi dafa feesoon dell ak ndox.
Tiit ak njàqare ñeel na waa Caaroy Jidda Kaw, njaboot ya fa yeewoo xamatuñu fu ñu jëm.
Nawet bi koy tiital la ma ñun, bu xiinee rek ñun ñëpp ñu tiit. Xiin rek buñ ko gisee tàggoog suñu sago, ndax xam nañ ne bu tawee rek dootuñu am fuñu jaar. Te ay paa ñi ngi fi ñoo xamante ne mënaluñu seen bopp dara, ay mag tamit ñi ngi fi ñoo xam ne mënaluñu seen bopp dara. Fi ne bu tawee dañuy am problème, dañ leen di jël di leen dénkaane ji feneen, wala kenn ku nekk foo am mbokk nga yóbbu fa sa mag mu teel la ko. Lu ko mooy du mën a génn ci mbedd mi, parce que mbedd mi day fees dell ak ndox.
Askanu Caaroy Jidda Kaw di woote wàllu, lu ko mooy ndox ma dina won seen ay kër te amuñu feneen fu ñu jëm.
Dissa Prera, jërëjëf. Dañuy wax dem fële ca Casamance, wax ci mine antipersonnel yi nga xamee ni daal def nañu fa ay dégâts yu bare. Bokk na ci mindeef bi di wuyoo Abdoulaye Diallo, moom nag dafa dëggoon ci mine ba tax na léegi benn tànk lay doxee. Depuis boobu ba léegi nag dundam basculé carrément. Dañ koy teewlu ci reportage bi nga xamee ni Fatima Ba ak Ababacar Camara ñoo ñu ko defal. Voilà, dafa mel ni élément bi nekkagul en place, ñàkkul ñu delluwaat ci. Kon fële ca Casamance foofu nag, comme ni ma leen ko waxee rek, mine antipersonnel yi, maanaam ndell yooyu nga xamee ni daal dañ koy faral di suul ci biir suuf si, nga xamee ni soo ko dëggaat, soo ci tegee sa tànk rek mu kalaate sa kaw. Dañu fa def nag ay dégâts yu bare bare. Abdoulaye Diallo nag moom bokk ci victime yooyu. Dañ koy teewlu ci reportage Fatima Ba ak Ababacar Camara.
Nii lay toogee bés bu Yàlla sàkk ci suufu garab gi. Yaayam, jabaram ak ay doomam wër ko. Moom nag Abdoulaye Diallo lay wuyoo. Dafa amee laago ndax kat bokk na ci 800 nit yi gàllankooru ca Ndella ca Casamance.
Bés boobu nag ñu ne ñu dem ci tool bi. Ndekete gars yi xaw ma ndax dañ koy informé, ñu dem xaar ñu foofu. 11 heures, 11 heures, 11h30 yooyu rek ñu fële si ci ñun. Bon, jot naa am foofu ay coup de fil, ay coup de balle. Waaw, parce que lii yëpp foofu la. Donc Yàlla rek moo ma jàppale, parce que bal bi fii la daloon, bu duggoon rek moom du ma doon wax bi. Waaw, nii la def, mu jël na ko bi dem. Bon, noonu laa kiyee ba militaire yi génn si ñu foofu, ñëw ci camp militaire bi, ñu soo def ñu foofu premier soin, ba pare dugal ñu ci benn oto bi taxawoon foofu, dëkk bu ñuy ne Bakkun. Ndekete comme yëg nañ ne oto bi dugg na rek, ñu miine yoon bi. Ñooy egg si foofu rek, oto bi tëb ci miin bi.
Góor gi am lu toll ci 56 at, baykat la woon laata muy am accident bile.
Man dama doon béy.
Man bu noor jotoon dama doon ñëw à la Sonacos. Donc du ñëw à la Sonacos def journalier di am lu may dundalee suma njaboot. Bon, liggéey bu ma dëgg rek ay journalier yooyu dama koy def parce que jànguma woon métier, jànguma école. Voilà, alxuraan laa jàng. Boobu nag dama ba tey maa ngi enseigner coranique bi fii. Waaw, donc depuis bu loolu amee mënatuma def dara. Loolu moo tax ma toog fii.
Moom doomu Kagit bi gis na reconstruction de la Casamance bi ñuy wax, ñoom ñi loru ci ndell yi kenn boolewu leen ci.
La reconstruction de la Casamance impliqué wuñu ci victime de mine parce que dañu leen nga tabax, boo tabaxee ba pare ñu door laa jox tool. Man fu ma nekk nii man awma dara, mënuma tabax. Xam nga fu ma nekk nii physiquement mënuma gas suuf di ko di root di ko tooyal pour tabax, mënuma ko. Voilà, donc mënuma tabax pour bénéficier ci corrigé ci reconstruction bi, waaw.
Li Abdoulaye Diallo di dund metti lool te ñu bari ci ñu loru ci ndell yi ca Casamance di dund li ni mel. Abdoulaye Diallo yor na soxna, Yàlla dénk na ko itam juróom benni bant.
Nañuy wax ci leneen lu doy waar di accident bi nga xamee ni ab taxi la, moom nag dafa doon daw jékki-jékki rek wàcc tali bi. Ñu gis ko ci atelier couture, muy mbir mu yéeme comme ni ngeen ko gisee nii ci image yi. Yàlla def na nag ba kenn amu ci gaañu gaañu, waaye dañuy déglu témoin bi nga xamee ni fekke na accident boobule.
Mbir mi de, démb 1 heure du matin dama doon seetaan télé, mais dama jegee dégg benn tell. Pour man sax benn taw bi la, benn dënn lu mel benn dënn moo daanu. Après ci laa tëbee génn, ma xool gis oto bi dugg fii nii. Ab une heure, ay 1 heure et demie la daal boobu si la amee noonu. Après ci la nit ñi commencé dajaloo fii nii. Chauffeur bi, waaw, jot nañ ko gis parce que bi ñu ñëwee sax dañoo fekk clients yi ñu nekk noonu ci biir. Après ñu jaar leen ci porte bi ñu génn. Mais nag alhamdulilah, mais ñoom dara jotu leen. Benn kenn waaj la ci fii xaw a dagg rek. Après ñoom dañoo dem quoi, chauffeur bi ñu génn ko, loxo bi moo doon xaw a métti quoi.
Ñu jeexalee ko ci tàggat yaram ak Didier Deschamps. Moom nag moom mooy bis ni ko tey entraîneur équipe nationale bu France bu football. Moom Deschamps signé contrat ci diirub 2 at, nar a yóbbu France su qualifié ci Coupe du monde 2014 bi nga xamee ni fële ca Brésil lañu koy amal. Kon Kebs di moo fi gënoon a fës ci xibaar, waaye sànq ñi ngi fi wane taxi bi dugg ci atelier mu
Ah.
Doy na waar.
muy mbir mu doy waar.
Mu yéeme kay.
Mais heureusement que guddi la sax et que
Ke kenn gaañuwu ci.
Déet déet,
Kenn
kenn nekku fa.
non, guddi la, mais kay li ñuy wax, xam nga ci atelier de couture la kii woon, fekkoon nag ci kër la ko def foo xam ne ni néeg
nekk fa woon surtout.
Waaw.
Surtout.
Wala ku tëdd di nelaw, c'est ça, parce que 1 heure du matin la.
fekk fa ay xale. Franchement ouais.
Et en plus
Doy na waar.
Mais taxi bi, pour yéen, à votre avis, lan la doon def?
man
Da doon nelaw wala?
pour man da doon nelaw. Parce que lii nelaw rek moo ko mën a indi, peut-être que après mu bëgg a freiner, frein yi bañ xam.
Ah waaw, mais am na tamit ñuy wax ne tamit souvent te mu bëgg a freiner, frein bi bañ, mu bàyyi oto bi pour bañ a dal ci beneen oto wala leneen quoi, uniquement pour amortir chute am.
Nelaw wala je sais pas, bon, Yàlla rek xam daal.
Mais franchement
Mais doy na waar.
Doy na waar, mais c'est vraiment dangereux quoi.
daal ak lucidité chauffeur bi aussi, bon, lu jar a xoolaat la. Est-ce que il était lucide?
Jar na bàyyi xel comme ni nga ko waxee, Khady.
Kebs, ginnaaw première partie bi jàll na, xam naa dañuy dem xool def benn pause publicitaire bu ndaw balaa ñuy jàll ci deuxième partie bi nga xam ne Mado ak Fati ñoo ñu rejoindre fii ci plateau bi.
Mais
Mais balaa loolu waa damay tàggu Cheikh Tidiane ak Marie-Christine.
wala bëggoo ñu dem?
Waaw.
Non, mais man balaa maa tàggatoo dama leen di boole kenn quoi, parce que y a de ces choses yoo xam ne mi ngi xew ci plateau bi te c'est pas du tout normal.
Bugguma ñu dem, mais bon.
Jar bu ko fi wax ci suba teel bi.
Ah mais en tout cas boole trois points de suspension, yéen xam ngeen li may wax quoi.
Non, man dinaa ko divulguer, dinaa ko divulguer.
Jaawoo réglé la. Mais bon, mon petit plat dina dellu si incha Allah jeudi prochain ak beneen.
Mais Diaw, lan mooy xew ci plateau bi?
Du ko wax jaawo waxal.
Kii du ma ko tontu ku mu tuumaale wut.
Dooma tontu waaye ñun xam nañu. Je vous donne rendez-vous jeudi prochain ak beneen plat bu bees. Fii ak boobu nag, je vous souhaite de passer une excellente journée avec les programmes de la Télévision Futurs Médias. Bonne journée.
Voilà.
Bonne journée à toi également,
Voilà,
Cheikh Tidiane.
Marie-Christine.
kon bonne journée à vous aussi et je vous donne rendez-vous demain. Demain mardi.
Voilà.
Donc ñu seetaan publicité bi ñëwaat.
Voilà.